Daal di def nga xamante ne ngir ñu wàññi li nga xamante ne moo di njëgub courant bi ak li la di carburant bi, ci jamono joo xamante ne également FMI mu ngi fii ci Sénégal di amal beneen mission jëm ci wàllub programme bu yees bu ñu war a mën a génnee koppar pour financer ko. Alors bu ñu gisee ne FMI la mu daan di sàkku di wax bokkoon na ci ñu lever subvention yi ci wàllub li lee di carburant beeg électricité bi, ndax loolee du am luy indi ab contradiction ci wàllu woowu?
Annonce, annonce la ñu waxati, annonce.
Waaw.
Xam nga li ci doy waar mooy nguur gi diirub ñu tàmbali ñun ak tey presque 2 ans wala 2 ans yu mooy ay quelques mois, un mois, 2 mois. Chaque fois annonce lañ lay wax, dañ naan li ñu wax nee nañ, dañ lay dig rek, nee nañ dinañ def, mais gisagoo, doo teg mukk sa loxo ne def nañ, dañ naan rek nee nañ. Ousmane Sonko dafa annoncé waat ni daañu wàññi courant bi, daañu wàññi courant, daañu wàññi gaz bi ak carburant bi, wàññi waale courant bi. Boo demee ay weer ci ginnaaw, mois de mai, Birame Souleye Diop waxoon na ko. Waxoon na ne dañuy wàññi courant, wàññi gaz, wàññi carburant.
De 12%.
Ñu ne ko nu muy toll, mu ne 12% lañ ciy jëlee. Jour bi mu ko waxee la ko fàtte. Birame Souleye ndaje bi mu toogoon wax ko, bi mu jeexee ba mu teg micro bi la fàtte ne waxoon na loolu ba sànq ci suba. Ousmane bi mu ko waxee démb fàtte na ko, boo ko laajaatoon tey démb lu mu wax fàtte na ko. Parce que neewoon na la bu ma xëyee dinaa la wan document bi firndeel ni Mame Mbaye Niang sàcc la. Même mi ngi la ko waxee bi mu yóbboo rabat d'arrêt bi, Conseil constitutionnel dëpp ko, mu toog di def déclaration de presse, yëkkati kayit bi naan la kayit baa ngi nii, wàcceewaat ko, ba mu xëyee la ko fàtte. Parce que dane woon bu xëyee dina ko publier, mu yow fàtte ko. Li mu wax démb fàtte na ko tey. Dafa am loo xamante ni si xel du ko nangu, xel. Man nag dama gëm ne Ousmane Sonko waxul ak ñun. Li may wax saa su ne, day am ñenn ñu muy waxal ci réew mi, ñenn ñu muy waxal ci réew mi, saa buy wax ñooñu lay waxal. Waaye lu tax ñun saa bu waxee li mu wax engagé ñu mooy dafa yor lenn ñu nit ci li ñu moom. Mooy moom mooy premier ministre, gaf ak réew mi li ci ëpp ne ci loxoom, rax ci dolli mu am caisse noire bu toll ci 9 milliards boo xam ne da koo dagg teg ko ci wetam. Kon bokk na ci ñi nga xam ne yëgul courant bu seer, yëgul gaz bu seer, yëgul carburant bu seer. Ousmane moomu moo ñu annoncé waat na dañuy wàññi yooyu ginnaaw bu ñoo lànk génnee na courant bi dafa seer. Ginnaaw bu gëm sa bopp ne le 8 novembre dañuy def ñaxtu national pour wax ci courant bu seer bi, gaz bu seer bi, wax ci dund bu seer bi, wax ci carburant bu seer bi. Ginnaaw moom Ousmane buy préparé le 8 novembre meeting national bu mu amal fii ci Ndakaaru en tant que premier ministre, donte jafe-jafe yi ne ci réew mi bari na lool ba jéggi dayoo. Léegi nag FMI ak Macky Sall daaw ñu werante ci lu dul da ngay teggi subvention yi, Macky Sall lànk. Subvention yi lan la? Courant, gaz, carburant, ceeb, suukar, diwlin. Moom lañ daan xojee président de la République saa su ne ci da ngay teggi lépp lu jëm ci subvention yi, Macky Sall lànk. Xam nga lu tax Macky Sall daan lànk? Saa bu daan teggi ci subvention yi day seer ci askan wi, te loolu la ko daan bañal. Da daan bañ mu seer ci askan wi parce que tout simplement waxtu wu teggee subvention yi, la nga xamante ni si moom la ko askan wi jëndee day gën a kawe, day gën a jéggi dayoo, day gën a seer. Mu daan lànk. FMI intérêt bi ñu amoon ci Macky Sall tegg subvention yi pour koom gi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci réew mi, ni ñu ko jotaatee gën a gaaw, gën leen yomb, mu facile ci ñoom. Ñoom seen intérêt lañ doon xool, Macky Sall doon xel intérêt population bu Sénégal. Léegi nag ñii bu fekkente ni ñi ngi négocier ak FMI lu mat 2 ans pour FMI financer leen, FMI xoj leen ci ni mu leen xojee mooy bépp subvention da ngeen koy teggi ba ñu d'accord ak moom. Tey ñu wàññi ko naan peuple bi, dig peuple bi na leen dañuy wàññi courant bi, dañuy wàññi gaz, dañuy wàññi essence. Damaa jëm ne dañuy para damaa gëm ne Ousmane Sonko day préparer le 8 novembre bi mu wootee. 8 novembre bi mu wootee lay préparer ban discours lay teg pour woote bi nit ñi mën cee wuy si. Parce que sénégalais yiw ci baree baree bari dañoo commencé jox gëm sa bopp nopp ci lim ni ñëw leen ñu mars. Lenn rek moo ñuy tax a jóg pour jàmbat dund bu seer bi. Dund bu seer bi courant baa ngi ci, dund bu seer bi ndox maa ngi ci, dund bu seer bi gaz a ngi ci, dund bu seer bi essence ak gasoil a ngi ci. Léegi li nga xam ne xel mënu ko nangu te sénégalais bu la neexee des ci ak sa bopp nga xalaat ci, mooy naka la ñuy yokkee 1% ci yu bari ci biir semaine bi ñu ne waat dañuy wàññi. Nee nañ képp ku dugg ci supermarché yi, moo xam Auchan, moo xam yeneen supermarché yi ci des yépp, Lépp loo mën di jënd, 500 yu ci nekk da nga ciy joxe 5 dërëm. 10 000 bu ci nekk da nga ciy joxe 100 francs, muy 1%. Ñu jóge ci loolu teg ko ci canal bi nga xam ne moom da ngay toog rek di seetaan ak sa bët. Ñu teg ko ci ndox mi. Waaye yaa xayti mulaana daañu yokku, yokk gi seen arrangement la ñoom, yokk gi dañ ci wut koom. Deful semaine ci biir yokk gi ñu di ko jàmbat, am ñoo xam ne commencé gëm sa bopp, commencé dugal ay plainte, am ñu ko commencé fekk si ci combat bi, peuple bi commencé xëpp seen bët di déglu gëm sa bopp ba xam combat bi fan la jëm pour ñu gunge leen ci. Moom mu taxawaat annoncé waat meeting, ñu doxal tuuti ci mit, ñu bëgg a dem tuuti, mu bëgg a indi communication bu ibbi meeting bi woote ak wàññi. Ndax xel nangu na loolu? Ginnaaw bu FMI ne subvention yi dañ koy dindi, xel nangu ko. Beneen bi ci des li xel nanguwul mooy wàññi baax na, waaye Ousmane mi annoncé démb wàññi, ci biir ay annonce am, ci biir discours am, moo waxaale ñàkk koom gu réew mi ñàkk koom. Démb ci biir discours bi mu tegee discours ne dañuy wàññi essence, dañuy wàññi gaz, dañuy wàññi courant, moo waxaat sëngéem gi réew mi sëngéem ci ñàkk koom ba takkaloo waat ñu suñuy ceinture suñu biir. Man nag tekki naa sama bos bu yàgg. Man ba ma yëgee ne am nga 9 milliards yoo xam da nga ko teg sa wet, mu doon fonds politique laa dagg, tekki ma sax sama bos, dama ko dagg. Man bu namee takk sama biir lekk suuf moo ma gënal, parce que doo teg sa 9 milliards di ma takkaloo sa biir bis bu set may woor. Man ba may woor pour man dara daa nekkul ci réew mi, waaye ba ma jàngatee ba gis ne ndekete am nga 9 milliards sa wet boo xam ne fonds politique nga ko tuddee te nga ne woon dafa xaraam, man laa dagg sama ceinture. Waaye léegi kenn la réew mi dafa am problème mu koom, Fatima, wàññi ko na la wàññi, te wàññi pour mu am il faut état bi am xaalis, parce que état li muy wàññi mu dem ci population bi, état moo koy subventionné, moo koy mottali. Parce que nag courant, Fatima, ak gaz moo war woon yokk Sénégal ak pétrole. Dëkk bi am na pétrole, am na gaz. Mali amu ko, Gambie amu ko, dëkk yu bari amuñu ko, mais baril pétrole bi dafa wàññi ko ci àdduna bi, dollar bi dafa wàññi ko ci àdduna bi, dafa wàcc ci àdduna bi. Waaw, bu demee ba yenn pays Afrique yi ñu wër, ñoom ñi nga xamante ne si def nañ seen kemtulaay kàttan ba wàññi pétrole ci seen dëkk, muy essence ak gaz, courant bi wàññi ko fa. Waaye yaa xayti mu laa ne ñun ñi nga xamante ne si am nañu essence, am nañu gaz, mais lan moo teree ñun ñu wàññi? Ñun normalement bu doon baril pétrole mi ngi fi mu nekkoon ba tey, gaz ak courant bi dafa war a wàññiku. Bu dee dollar bi mi ngi fi mu nekkoon ba tey daanuwul, gaz ak pétrole bi dafa war a wàññiku, parce que ñun am nañu pétrole, am nañu gaz. Waaye léegi yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, ñoom amuñu pétrole, amuñu gaz, baril pétrole bi daanu ci àdduna bi, ñoom ñu mën a wàññi, dollar bi daanu tax ñoom ñu mën a wàññi. Ñun ñaar yooyu yëpp am ba pare, ñu am pétrole ak gaz am plus ba pare mënuñoo wàññi. Ñu nag ba démb mu ñuy annoncé wàññi courant, wàññi pétrole, wàññi gaz, te bi muy wàññi yooyu fenn foo dugg rek, secteur boo dugg yokk na fa 1%.
Mais Modou, loolu du xel bu dal également, duñ ci am xel mu dal ci bu waxee ne dinañu wàññi courant bi, wàññi li nga xamante ne moom moo di carburant bi, ndax boobu ba tey nit ñaa ngi kaas. Gis nañ ne kii la di Alassane, Thierno Alassane interpellé woon na bu yàgg ministre bi ci wàllu woowu, ci jamono joo xamante ne ci sous région bi ñu bari wàññi nañ, Burkina wàññi na, et voilà, Côte d'Ivoire. Voilà, tey jii ba tey jii ñu toog di xaar loolee ñu mën ko sentir mu wax ko. Est-ce que duñ ci am xel bu dal tuuti?
Wax nu ci waxi Ousmane, nu ci xel dalate.
Ñaata c'est le premier ministre du Sénégal.
D'accord, waxoon na la gis na 1000 milliards. Ba mu koy wax mooy premier ministre du Sénégal di ci compte. Ba mu koy wax daa nekkul woon premier ministre, gisoon na 1000 milliards ci compte bëtam, ñu di ko xaar, mujj ñuy dem di leb 2 milliards. Xel na muy dalee foofu. Ko xam li mu lay wax léegi nii dala koy wax rek dem na, sa yee moom dem na, wax na la ko dem na. Xam nga lu mën lan nañu war a séparer pour mu yomb ci ñoom, politique ak gouverner. Bu ñu ko séparer rek noppalu. Gis nga bu ñu séparer politique ak gouverner dañuy noppalu. Séparer ko nag moo leen jafe, moo waral coono bi ñuy dund ñoom, ñun ñu di ko dund, parce que ñun coono bu ñu dund danañ ko dund ñoom, ndax ñun suñu coono dinañ lu metti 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 dañ ci boole di wax. Dañuy wax li ñu naqari, dañuy wax li ñuy dal, dañuy wax jafe-jafe yi ñuy dund, moo tax mu metti ci ñoom. Xel du dal ci annonce Ousmane de, déedéet, wala man boog sama xel du ci dal, xalaatuma ko mukk. Ay waxam rek sama xel dal ci. Lu tax? Jëfam, jëf ju leer naññ kay ma teg ci sama loxo la am di Moustapha Faye waxoon mooy dindi naa sama nopp bi, joxatuma leen ko, sama bët bi laa leen di jox. Bu leeree ma ne leer na, waaye waxi kase moom dootuma ci topp kenn ci ñoom, xalaatuma ko tifaaxan. Yàlla sax dama ko tere far ci ñoom. Yàlla nee na ma bu leen toppati ci wax, parce que Yàlla Alxuraan moom la, bu la nit waxee mu dañ, mu waxal la mu dañ, bu ko toppati. Ñeen ñetteel ba bu ko topp. Sakkantuma laak nag mu wax la waxati la dellu la waxati. Birame Souleye Diop mois demee nee na danañ wàññi essence, danañ wàññi gasoil, dinañ wàññi gaz, dinañ wàññi courant, mais la ko waxoon.
Wàññi na ko. Ah, patron dem mu waxaat la ko, sa xel di dal. Bu sa xel dalee, yow yaa bëgg a coqataan sa bopp. Lànk naa sama. Waaw, moo xa patron waxoon na lu ko jiitu di gisoon na 1000 milliards, wax naa la ko sànq ci compte, te daa dem lebi 2 milliards Mali. Daal caaxaan caaxaan baaxut.
Dinaa ñëwaat ci yow Modou Fall, président, sur cette annonce ci wax bi nga xamante ne PM wax na ko jëmale ko ci wàññite ci njëgub courant bi ak carburant bi.
Alors waa Joal, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu nuyu père, xam nee na émission bi c'est la meilleure émission. Mais wax nga dëgg, ñu ngi lay ziar bu baax, moom du ko tardé. Di nuyu waa Joal yëpp. Fatima, a priori c'est une bonne chose hein. Wàññi courant, fii la ñu toogoon di wax woyofal bi ñuy bëgg a rey teent teent gi, léegi ñëpp ko comprendre. Waaw, diis na gan. Wàññi gaz aussi, gaz cher na. Bu fekkee ni wàññi bi am na, a priori dañ koy rafetlu. Maintenant nag il faut ñu xaar ba xam wàññi bi aussi c'est à quelle hauteur, parce que wàññi ay 5 francs ak ay 6 francs yooyu moom sax dëgg Yàlla, gaz buy jar 3000 ñaata? 2900.
Mais tout en sachant que gaz bi dañu ko subventionné.
Oui.
Moo tax muy jaar loolu muy jaar.
Ça c'est depuis
Depuis très longtemps, waaw.
Senghor moo wóorul, mais c'est depuis Abdou Diouf. Subvention yi moom c'est depuis Abdou Diouf. Mais non, en fait bu ma nee il faut ñu xaar wàññi bi, parce que wàññi aussi day nekk loo xam ne soo ko wàññee, maanaam ñi koy jëfandikoo dañ koy yëg. Waaw, parce que wàññi woon nañ fi ceeb, mais wàññi boobu aussi nañ waxante dëgg, c'était insignifiant tamit, nañ waxante dëgg. Waaw, te nekkul woon sax ceeb bi sénégalais yi doon gën a utiliser. Donc wàññi aussi il faut que mu nekk loo xam ne dafay agir sensiblement ci quotidien nit ki pour que mu mën ko sentir. Donc moo tax ma ne la nañ xaar ba xam. Sur le principe wàññi, man dama koy rafetlu personnellement, c'est bien, parce que le coût de la vie aussi c'est un peu cher. Maintenant, en attendant de voir sur le prix ban influence ak benn incidence lay am, loolu tamit c'est très important pour que nga mën a apprécier positivement ou négativement. Mais a priori comme wàññi la rek, mën nañ ko rafetlu. Maintenant ci wàññi bi aussi, li ngeen wax dëgg la. Soo xoolee dans la sous-région, gars yi wàññi woon nañ avant ñun. Am na ñu wàññi mois d'avril, am na ñu wàññi mois de juin, am na ñu wàññi mois de juillet. Ñun ñu ngi presque fin octobre. Pourquoi avoir attendu tout ce temps-là? Quand je prends l'exemple du Mali, mais ñoom sax ñoo ko doon wax quand ils étaient dans l'opposition, le carburant du Mali passe par le Sénégal. D'ailleurs sax loolu moo tax temps yi ñu am problème de carburant, parce que insécurité bi fa am moo tax gars yi dañuy koj camions yi. Moo tax tey jii ñuy am ay yaa ngi suivre Mali, ils ont de réels de carburant.
problèmes
Mais le carburant du Mali passe par le port de Dakar. Mais Mali nan lañu mën a gën a yombalee carburant tamit? Parce que bu fekkee ñoo bokk sax liñ koy jëndee ak fi ñu koy jëlee, mais Mali dina defaat transport du port de Dakar à Bamako ou dans les autres contrées.
C'est un choix politique.
Maintenant c'est un choix politique. Parce que ñu c'est les taxes. C'est les taxes. Moo tax tamit bu fekkee ni ñun ñoo ëpp taxe, mais bu cours mondial bi wàññeekoo, je pense que ñun ñoo war a njëkk a wàññi. Mais foofu nga dul comprendre aussi gars yi, c'est-à-dire cours moo, parce que dafa am produit yoo xam ne aussi dafay am prix yi day am incidence sur le cours mondial des prix. Yenn saa yi pétrole bi day am en masse, mu am incidence ci prix bi, affaire yi wàññeeku. Mais bu wàññeekoo foofu, gars yi duñu wàññi de, mais bu dee yokk la, buy yokk ñu yokk. Donc pour préserver leur marge de taxes et de bénéfices, c'est là où aussi yenn saa yi suñu état yi.